Chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko.
Écoute sur
Bu ma toll di jéneer sama waaja.
Écoute sur
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf, yéen ak ñuy bàyyi xel ci RFM 94.0, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Ilimane Ndour. Loolu gëj naa ko dégg, tey laa doon déglu journal bi sànq, ma dégg ko ci El Hadj Assane Gueye, sama xel mi dem ci loolu. Introduction bu baax la, bu am solo, day guddal introduction bi, surtout man mi dër da koy gën a yàggal. Bienvenue à la RFM 94.0, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. J'aime bien ça.
Ah mais non, am na ñaar ñoo xam ne moom seetlu naa ci kër gi. Dafa bokk seen ma leitmotiv laa ko mën a woowee, xaw ma seen bàkk. Muy Sidaat ak ñaatam.
Ak El Hadj Assane.
Sidaat moom ni muy prononcé rue 15 ji moom.
Angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour.
Ak ñaatam, ñaar ñooñu moom xam naa ne tout le temps dañ koy fàttali.
Mais nag Ndiaye, loolu école bu mag ba la, loolu c'est loolu école bu mag ba la.
Ah mais non, loolu.
École bu yàgg ba, ancienne école.
Mais Loolu ci koo ko dégg rek xamal ne ci biir rajo bi soso fi la leen fekk. Mbaa bu leen fi fekkul.
C'est vrai. C'est vrai.
Lu bari dund nañ ko fi. Sidaat moom dox rue 15, rue 15 lay wax.
Ay ci am na solo Ndiaye, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax.
Dellu la mbégte mi Ababacar bu baax a baax, dellu di bég ci yow foo ñu fekk rek si gil ñu sagal ñu. Dégg naa démb waa Génération Futurs Médias dañoo woo waa Groupe Futurs Médias ci match, tàmbali ne la wulli wulli yu metti.
Dëgg la.
Ah bon.
Ay ma yeew.
Dégg naa.
Ma yee de.
Déet, doo bàyyi ma wax jaloore ji.
Ayca ayca.
Xam nga lii mu nag moo yàq Barça.
Waxal ma.
Dañuy def di wax.
Wax ñan?
Waa Barça.
Luñ def?
Luñ def wax ko. Moo leen yàq.
Ñoo gën a mën ci première partie.
Moom laa la wax.
Ba partie fin bi.
Am laa la wax, dégg naa Ligue Europa lañ mujjee. Dégg naa gis nga paas. Match bi commencé, waa Génération Futurs Médias jàpp waa GFM.
Ñun nii.
Affaire bi mel ne mbàccum gerte. Foo tollu dóor mu dugg. Dégg naa ñu yee Ababacar, Aba ciy nelaw.
Dañ maa yee.
Ne ko boo jugul làmbaay ñaw.
Wallaahi wallaahi. Wallaahi Ndiaye.
Waa ji ma ko nettali muy ki ma expliqué ni match bi demee. Ana mu sax waaye yow te sama waay la de.
Seet ko ba gis ko de.
Dama koy seet ba gis ko.
Jël sa temps.
Voilà, Barxam. Barxam Diagne.
Ba xam Diagne ñu dama dem.
Nee na ma bi Aba wàccee ci terrain bi, maanaam bi mu wàccee ci otom la commencé dugal. Cinq buts la dugal, match ba mujjee ci 8-4.
20 minutes laa football de, xaw ma. 20 minutes xaw ma.
Football la woon.
Ah, an ba la woon xaw ma basket.
Xaw ma 20 minutes laa football de.
8-4 nga wax.
Maanaam Explication bi gën a leer tungu ne du teew ñu netaal bal bu ma laal.
8-4.
Waaw.
Bii la. Booy mer.
Ah, noonu la.
Ay, maa mën.
Aba doole doxul jàmm.
Man damaa mën a dugal de.
Yii.
Bu ma la nettalee samay bii nga bàyyi àdduna. Furee laa dugal.
Loolu am na.
Maa mën a dugal de. Sama yëf la dugal.
Yow kay.
Njaay, man dugalkat la.
Xam naa.
Koñ ba xam nan ko, ñu bari xam nan ko. Damay dugal rek.
Yow tamit.
Bal bu ma laal bii la. 20 minutes laa fubal, cinq bii.
Man mi dajeeg ñu la daan góolul kay xam naa.
Waa xam nga Ndiaye, moo tax paas maa ngi lay kontaane di nuyu waa Maroc, di leen wax noonu ñu xaar Abba Show mu ngi ñëw. Mais noo dundee Maroc?
Maa ngi lay ziar bu baax Aba, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yëpp, di ziar ñëpp. Ah, Maroc dund nañ fa jàmm ak salaam de.
Neexoon na de.
Di ziar waa Maroc yëpp Ndiaye. Ñëpp ñu leen di nuyu. Waaw, Maroc moom wax dëgg yàlla, Sénégal yi fa nekk ñëpp ñu ngi ziar waa xalaas yëpp. Waaw, ñu leen di ñaanal jàmm, mun ñoo lim kenn nag dëgg, waaye daal gërëm nañ leen, sant nañ leen. Accueillir nañ ñu, lañ fi bëggoon am nañ ko, dem nañu liggéey nañ, ñëwaat nañu.
Ñeneen Abba Show mu ngi ñëw ci yoon bi.
Waaw.
Bokk na ci projet yi en 2023.
En 2023.
Waaw, nañ ko xaar incha Allah.
Ndiaye, di gërëm nag consul bi. Xam nga Maroc ñaari consul la am. Ñaari consul la Maroc am: consul bi nekk Casablanca ak consul bi nekk Dakhla. Maa ngi gërëm nag consul bi nekk Dakhla, ñu koy wax Babou Sène. Disponible na, ouvert na, foo ko woowee jot ko. Te ñi fa nekk aussi, seede yi ñu def ci moom mooy problème bu amee du xaar ku ñëw ci moom, moom mooy déplacé wu dem.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Moom Babou Sène moo nekk Dakhla.
Moom laa jot, moom laa xam, moom laa mën a wax.
Dëgg la.
Am na solo. Njaay, lu partenaires yi wax?
Man nag, ñoom partenaires yi, ginnaaw bu ñu gërëmee consul boobu, man damay gërëm partenaires yi, tàmbalee ak Kirène avec Orange. Tey le 13, suba le 14 février. Saint-Valentin 2.0 bi ñu woote, benn jour moo ci des. Kon nag gaaw leen gaaw, dañ ne jusqu'au 16 février nag, yéex ñàkk la. T'appel 220, restez branché avec Firdawsi. Nee nañu lu aju ci li nga xamante ne ji mooy xéewal yi ñu indil. Ngir nga bokk ci promo Saint-Valentin 2.0, da ngay souscrire ci sa Mixel 690 ci 220. Mën nga gagner ay duo smartphone, mën nga gagner ay duo montre connectée wala ay duo AirPod ak yeneen i ngañaay. Donc Kirène avec Orange mu indi xéewal boobu noonu ngir ñi nga xamante ne ji Yàlla dafa def ñuy am ku ñu bëgg wala ñiy bëggante. Mu gën a neexal diggante bi ci ay loo yooyu gagné. Ñu des ba léegi ci partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, Optique Vision Plus Sénégal, di leen remercier bu baax a baax. Lunettes partout et pour tous, ñoom it kenn du ñoom, ay lunettes yu baax te garantie yomb ba noppi nag accessible teg ci. Optique Vision Plus Sénégal, Dakar la nekkoon, mais léegi bu weesoo showroom bi nekk ci VDN bi, am nañu Kër Mbay Fall boutique, am nañu Mbour boutique, am nañu Touba, ñi ngi Louga, ñi ngi Saint-Louis. 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Optique ñi nga xamante ne ñoo di établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gamme bu yéeme bi. Chaque jour gamme bi di gën di yokk, ndax dañuy xool li Sénégalais yi bëgg, ñu dem seeti bi ci gën, indi ko, boole ko ci gàmmu vite fait bi. Dañ doon wax frotté vite fait, wax insecticide vite fait, wax cuuraay bant vite fait, wax crème épilatoire vite fait, crème vite fait, ay crème pied, pâte dentifrice vite fait, savon king aloe vera. Léegi nag yokk nañu ci yeneen yoo xamante ne ji boo demee ci marché bi, loo bëgg ci gàmmu vite fait rek mën nga ko am. Boo bëggee ay leeral yu gën a yaatu, soit nga bëgg a commander wala ngay jënd di jaayaat, jokkool ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Di leen remercier bu baax a baax. Feetu Saint-Valentin bi également, ñi taxaw ci neexal ko mooy bijouterie La Rotonde. Premier ba 14 février, promotion bu doy waar moo am ci bijouterie La Rotonde. Arrivage bu bees tàq bu rafet lool moo am ci bijouterie La Rotonde, ay bijoux en or 18, 21 ba ci 24 carats. Rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, foofu la bijouterie La Rotonde nekk. Képp koo xam ne da nga bëgg cadeau boo offrir ci Saint-Valentin, wala jigéen bu ci bëgg ay bijoux rafet te garantie, moderne teg ci, demal bijouterie La Rotonde. Seen numéro téléphone 33 842 65 95, 77 348 96 96, 70 639 60 60. En tout cas idée laa leen jox pour ñi bëgg cadeau Saint-Valentin bu baax, bijouterie La Rotonde lañ ko mën a amee.
Ay ci am na solo. Paas xalaas gi njëkk bu amul express ban la?
Njaay, dinañ ñëw ci yi ma jëlee Maroc nag. Dinaa la ñëwal ci, dama naa la ca prison ya. Dama naa la ca morgue ya. Njaay, prison ya la fa nekk ci ay Sénégalais, kenn xamul nu mu toll.
Fan?
Prison yi, am na prison bu nekk Layun.
Maroc.
Waaw. Dafa nekk ci ay Sénégalais, kenn mënu laa wax nu mu toll. Am na ci nag ay problèmes yoo xamante ni état mun ci dara, consul mun ci dara, te ay Sénégalais ñu ngi fa, ñu tëj leen fa. Parce que dañoo changé seen ay këyit, nekk yeneen nationalité, fekk ay Sénégalais lañu.
La ilaha.
Njaay, dinañ ñëw ci koor yi ñay dee ci géej, ñu leen di repêché ci foofu ca layu nag tantan foofu.
Waaw.
Den denc ci morgue yi, di leen suul ci armée yi, dafa bind X, kenn xam seeni mbokk.
Ay Sénégalais yu ñu dajale.
Sénégalais bon teint.
Suul leen foofa.
Waaw, X.
Xamuñu seen tur, xamuñu seen sant.
Kenn xamul fu ñu bokk. Yenn saa yi ñii dañu xam ne ay Sénégalais lañ parce que gaal gi am na ay survivants, ñu wax fu gaal gi déparé woon.
Waaw.
Loolu dinañ ci ñëw, Njaay, ci biir semaine bi.
Incha Allah.
Développé yëpp. Waaw, lu leer laa la wax.
Nga sëri ca de.
Yéeme na de.
Ma ne ko indi nga sëri ca de.
Léegi nag Njaay.
Waaw.
Njaay, ginnaaw nag gërëm leen nag. Man mi ngeen wóolu woon yónni ma Maroc. Waaw. Remercier suñu bopp nag, féliciter suñu bopp. Njaay, histoire wu Fatoumata Fatima Ba.
Waaw.
Xale bi doon seet ay waajuram 23 ans. Loolu dañ ciy féliciter suñu bopp. Parce que fii la jàlloon, Yàlla may ñu ci ndam comme ni ñu doon mayee ndam ci yeneen yi. Mais dafa am loo xam ne dama ko ci bëggoon préciser ndax dafa am ay.
Mi ngi mel ne mbëru làmb buy wax de.
Dafa am ay yenn. Dafa am ay yenn affaire.
Seetaan nga combat démb bi?
Seetaan ma ko, daa gaaw a jeex kat.
Man yëguma ko.
Taal fekk naa mu jeex.
Yëguma ko woon sax.
Eric Favre ko tëgg, benn tubaab bu ñëw ci dëkk bi bëgg suqal suñu combat yeeg yooyu. Làmb ji comme fu maam góor doon joué benn. Deuxième bi, Njaay, gaaw na xeetu gaaw koo xam ne.
Am na ñu ne comme takk suuf, kenn yëgu ko.
Waaw, en tout cas.
Yow kay yaa ngi soog a wax li tax.
Xaw ma ci promoteur.
Mënuma comprendre ñaari champion yu mel noonu.
Waaw.
Seen lamb passé inaperçu.
Kenn yëgu.
Xëy na li ma dul amateur lambu nag.
Non mais Ndiaye, loolu ñàkk nekk amateur, ñàkk nekk amateur, promoteur bi ki nga xam ne peut-être moo ko encouragé ba mu dugg ci lamb ji, mënoon na ko pousse ci communication quand même.
Pur et dur moo
Si.
Lambu Sénégal daa amee réalité de.
Waaw, mënoon na ko.
Du question que da ngay décrocher ay mbër yu mag rek yaakaar ne lambu ji
Sotti fa xorom, sotti fa dara. Xam naa ni avant muy tëgg làmb ci seetlu ko yooyu yëpp moo tax na ni seeti Père Gaston.
Am na ay failles.
Lambu Sénégal fii da ngay dem ci Malick Thiandoum mu ciy wax. Nga dem ci Lamine Samba mu ciy wax. Nga dem ci Ngagne Diagne mu ciy wax. C'est-à-dire dafa am maanaam dafa am luy jaay lambu ci réew mi de ah.
Ay réalité en fait.
Da nga leen seeti. Da nga leen seeti, waxtaan ak ñoom.
Man daal gis naa benn image bu Bombardier gàddoo loxo bi di dem.
Sapeur.
Man pour ma sax daa accident.
Gaañu na.
Mais bi ma gisee ngemb li laa xam ne ci lambu ji la jógee.
Xanaa xamoo avant lamb
May vérifier ndax image yi du image yu yàgg, mais musuma fàttali ko fu Bombardier.
Xanaa xamoo première signature contrat ba ci face à face ak yooyu yëpp day jouer ci jour làmb ji. Maam bu neexul rek neexul làmb ji, commencement beeg yëpp bu neexul rek neexul.
Ah.
Day na waar daal.
Yow mu du tëggaat de, waaye dana ko waajaat de.
Bombardier dafa daw song waa ji, xàcc benn coup, waa ji xàcc benn coup yi excenteegul sax.
Làmb ja jeex.
Jeex na. Nii lañ ci toll, nii nii ñeent lañu woon xaw ma cinq ci stade bi, nii lañ ci toll. Ñu tàggatoo ñoom ci seen biir dem ñibbi, kenn toju fa siis, kenn yàqu fa dara. Parce que nga ni fi ñu nekkoon ci Fatimata.
Waaw, léegi Ndiaye, histoire boobu tax ma bëgg ko leeral mooy ñun dafa am nuñ ci doxalee, muy comme ni ñu daan doxalee ci yëpp. Damaa toog jour, benn dame bu ñuy wax Marie Ndiaye contacté ma, envoyé ma élément bi. Xale bi nag moom moo sàkk woon pour wër ay waajuram. Moom Fatima. Bi mu sàkkoo loolu, ki nga xamante ne moom moo ko jëloon tudd docteur Alimatu Sall, yaakaar docteur Alimatu Sall, waaw. Moom nekk fi, mi ngi Dubaay. Mais moom moo yore ONG bi, ONG bu tudd Alxayri su ma juumul. Moom moo yoroon xale bi, ñoo ko jàngal, ñoo ko yar. Bi ko xale bi waxee dafa bëgg gis ay waajuram, kooku moo jël kayitu xale bi yónnee ko Marie Ndiaye pour Marie Ndiaye def recherche yi. Marie Ndiaye contacté ma. Bi ñu jàllalee Marie Ndiaye fii ci xalaas bi, ci la ma ñaatam ba woo. Bi ma ñaatam ba woowee ni ma Serigne Lamine Sall da koo woo ni ko dañ koo tegal benn xalaas, ne ko ah xalaas bi ko dafa niroog xale bi ne sama kër. Jël sama numéro jox Serigne Lamine Sall, bu mooy doomu Sëñ Abbas Sall. Sëñ Lamine Sall woo ma, ma expliqué ko xalaas yi, mu ne ma ah xale bi ne sama kër de dafa mel ni kon moom la, léegi xaaral bu ci kanamee dinaa la woo paas la xale bi. Yaa ngi dégg? Bi ñu expliqué, bon comme nag affaire këru kilifa la, man aussi ma déglu ko mu wax, ma teg ko fii moom sëñ Lamine Sall. Bi ma ko tegee nag bala cee xew xew ca xale bi wayu jëriñ feeñ, ma jokkoo ko waajur yi. Normalement dañ leen doon indi fii ñu gisante, ma jël numéro bi jox sëñ Lamine Sall, falaa ci yam. Ñu woo ko jokkoo ba keroog ni ngay tegee docteur bi yooyu yëpp. Léegi nag xale bi Ndiaye, docteur bi leeral na ko.
Sage-femme.
Sage-femme bi, autant pour moi, dafa retraité, mais leeral na ni xale bi téye nañ ko hôpital Dantec un an. Août 2000 ba août 2001 lañ ko doo ko jox docteur Alimatu Sall boobu. Moom tamit doomu sëñ Abbas Sall la. Kooku yóbbu ko ci internat bi. Yaa ngi dégg? Donc ñii naan ay dañ ko doon jéem a jaay ay naar rek yooyu, ah ñun information bi egsi wul ci ñun te génnewul ci ñun.
Pour muy leer.
Egsi wul ci ñun, génnewul ci ñun. Xale bi kenn jéemu koo jaay benn naar, kenn kiw, dañ ko jël teg ko ci ONG mu jàng fa ba yaroo fa ba màggee fa. Sëñ Lamine Sall contacté wu ma directement. Bi ma ko tegee ba mu dégg ko ci la woo ñaatam ba, ñaatam ba woo ma.
D'accord, mais gis nga histoire boobu li ci am solo mooy du détail yi. Dégg naa wax yi ñu ciy wax, ma yi maa ngi koy dégg, mais li am solo te ñun mu taxoon ñoo jóg du détail yooyu. Dañ koy jaay ay naar ak dañ koy jaay ay portugais ak. Li am solo mooy xale bi judd na, sunu borom teg na ci moom loxo, boole naa ko ki nit yu baax. Ñu def ca moom lawar nañ wax ji. Soppiwuñ ko jàmm. Defuñu ko bon. Soppiwuñ ko caga. Dañ koo jël teg ko ciw yoon, yar ko ba mu mat, macha Allah. Def ci moom xam-xam, teg ko ci yoon boo xamante ne ji ku am doom, waxuma sax doom jigéen, mais ku am doom bëgg nga mu tege ci yoon boobu. Kon ñoom seen jaan wàcc na. Gërëm sunu borom mi teg ci moom loxo ba tey ñu naan mi ngi nii. Mais li ëpp solo mooy xale bi da doon wër ay waajuram. Jaar na ci xalaas, Yàlla def ci jàmm ba mu gis ay waajuram. Looloo ci am solo. Leneen lu ci waay teg yaa ngi tardel sa bopp. Ñu continuer.
Ku yor nit un an ba 3 ans.
Waaw.
Bu nit kooku feeñee.
23
Ba 23 ans.
Un an ba 3 ans, ma ne ku yor nit ba nit ki feeñ, war nañ ko sant. Waxuma la ku yor nit un an ba 23 ans.
Jërëjëf.
Sant rek dañ ko war a def, sant.
Ñu doxal.
Ndiaye, xalaas bi jàlloon na fi. Ndaw si booy fàttaliku mois de mai moo fi jëndoon ay tourteau Burkina Faso.
Ay.
Tourteau mooy genre aliment yooyu noonu quoi.
To.
Tourteau lañ koy wax.
Torto, ah ok.
Bi mu ko jëndee Burkina Faso.
To la moom ay plat yoo xam ne plat yoo am solo la.
Ñu ne. Moom mu ne, moom ndaw si mu ne, camion yi muy jël ñu koy tegal bagage yi indi ko Sénégal, day préférer mu nekk sénégalais. Ñu boole ko benn sénégalais, yaakaar naa damay bañ jumtu, mais yaakaar naa moo ñaar la tudd. Kooku jël plateau camion am, ñu yebal ko bagage yi, mu ñëw ba Mali jaay bagage ya. Yaa ngi fàttaliku histoire boobu?
Dem Côte d'Ivoire.
Merci beaucoup. Jaay camion baak bagage yaak yëpp dem yoonam. Xalaas bi jàll fi, information bi di daw ba ñu gis ka mu jaay bagage ya. Valeur 10 millions, valeur 15 millions autant pour moi, mu jaay ko 10 millions. Léegi nag ndaw si dem na ci yoon. Fi mu nekk nii ba léegi nii, kañ jaay bagage yi woo naa ko, effectivement nee na moom moo jënd bagage yi, waaye daal ba fii ñu wax ak yow nii, furaas.
Furaas mooy.
Perte na daal.
Ndaw saa ngi toog.
Ma ne ko perte na daal.
Ki jaay, ki jënd bagage yaa ngi fii, xam nañ jënd na ko sans facture, bagage yi mu jënd bagage u sàcc la dara.
Ana femme bi?
Déglu.
Man la Dieynaba Diallo, maa fi ñëwoon ci mois de mai daaw, doon leen wax sama problème mu camion tourteau bu ñu détourné au niveau du Mali. Chauffeur bi jaay ko fa, daa di del defar ci camion, daa di dem Côte d'Ivoire. Ma toog di ko xaar, ndeket moom jaay na bagage yi ba dem Abidjan, jaay fa camion ba. Bi ma ko dugalee Facebook nag, ci la benn Ivoirien commenté nag moom moo ko dimbale ba mu jaay camion bi 3 millions. Mu envoyé ma photo yi, photo bi mu nekkee hôtel ak photo camion yi. Ma gis ko, ma xam ne dëgg la, parce que bi mu ko waxee, bi mu commenté, gëw ma ko woon. Mais bi ma envoyé photo waa ji ak photo camion yi, ma gis numéro camion yi, gis waa ji, parce que man boobu xaw moon sax waa ji. Mais bi ma envoyé photo yi ak numéro camion yi, ci laa koy doog a gëm. Fu nekk nag wër naa ko, mënuma ko gis. Lu nekk def naa ko, ba léegi mënuma ko gis. Ci laa ko jàllale woon xalaas, ba Yàlla dogal ñuy jàllale ci groupe yi ba mois de juillet, am ku ma ne: "Ah soxna si, man de lii ngay wax xaw moon na yow la dal. Bagage de biñ koy jaay, xam naa ki ko jënd." Mu wax ma ki ko jënd, mu wax ma ñaata la ko jëndee. Mu ne ma ki ko jënd 10 millions la ko jëndee. Waa ji pont la paanoon. Bi mu paanee pont, parce que man mii, man bi mu may laaj xaalis, daf ma ne dafa paan, waaye waxu moon ne pont la paan. Ma koy yónnee xaalis bi, di ko yónnee xaalis, di ko yónnee xaalis ba muy 1 850 000, mais waxu moon pont la paan. Après bi ma ko waa ji waxee, ma ne ko waa man de daf ma ne woon dafa paan, mais dépanné na ba ñëw xaay. Ndakate jigéen ñi la jaayee bagage yi. Bi mu jaayee jigéen ñi bagage yi, waa ji mu ko jaay Thiès la dëkk, mu ngi ko ko jaayee 10 millions. Bi mu ko ko jaayee 10 millions, mu jox ko, jëndal ko ci pont bi 500 000. Oto bi yóbbu pont bi, moom moo jëlaat chargé waat bagage yi indi, mu jox ko 9 millions 500 mille. Te bagage yi valeur 15 millions la. Xam nga ne valeur 15 millions moom, bu ñu la ko jaayee 10 millions, xam nga ne loolu du valeur am. Te ñaareel bi, moom mi jënd bagage yi amul facture. Te yaakaar naa ne nag li loi wax, xanaa waroo jënd valeur bu toll ni 10 millions te amoo facture, ci li ma foog. Man nag damaa jaaxle, moo tax ma ne comme ça fii laa ko jàllale woon xalaas, ñu jàllale ko, ma am ci leer leer leerlu bii, ma ne naa dellusiwaat xalaas wax ko, ndax ñu mun maa dimbale, yoon dimbali ma, ma xam fu ma féete, ñu àtte ñu. Bu ma waree jot sama alal, ma jot sama alal, ndax xam naa ki jënd bagage yi, dem naa ba gis ak moom, dem nañu yoon, waaye ba léegi àtteeguñu. Depuis mois de juillet nag ba léegi, août bi sax dellu naa fa di vérifier, mais ba tey daal gisaguma ci lu may leer daal. Ba léegi topp naa ko nag, gisaguma ci lu ma leer. Man nag sonn naa, sonn naa trop, ndax alal ji alalu banque la, moom ma alal ji. Sonn naa trop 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 trop. Fi mu ne daal yoon rek laa bëgg jot sama alal, bëgguma lenn lu may jot sama alal daal laa bëgg. Moo tax ma ne fii xalaas gii laa jaaroon, naa fi jaaraat, ndax ngeen jàppale ma te Yàlla tax ma jotaat sama alal.
Xalaas mooy rakkal nekkate.
Mooy ràkkal.
Waaw, lii nag njaay recette la.
Ay ci ñu jàll ci bi ci des wala allo président sa ñëw, gaa yaa ngi déglu.
Njaay, Maroc la ñuy dem. Caawmaan, xam nga luy caawmaan?
Waaye expliqué na ko keroog.
Waaw, dañ daan toog fii dégg caawmaan, caawmaan, nekkate caawmaan mooy ñi nga xamante ni ñoo yóbbu gaa yi. Mais nag njaay, mafia bu dangereux mi ngi noonu.
Mais baat bi mi ngi jugee ci bis bu la yóbbu ba nga wàcc nga ne ko caaw.
Caaw.
Caaw man.
Ah, caaw man.
Dem naa nag ba gisante ak benn caawmaan nag. Njaay, jël naa risque de. Waaw, mi ngi mel ne nga dem di seeti baron de drogue yi fële ci ñoom Pablo Escobar ak ñooñu.
Loolu moom sama rêve la moom.
Pour?
Gisanteeg ñoom, toog waxtaan ak ñoom, wax leen samay projet, ñu investir. Yeggali ci caawmaan bi, yow ku nekk ak sa vie.
Dugg naa ci caawmaan bi. Caawmaan yi, autant pour moi. Am naa ci kenn, waxtaan naa ak moom.
Foo ko investir.
Nan déglu, waxal, waxal yow.
Na mu def ba dem Maroc.
Waaw.
Lu ko dugal ci liggéey bi, risque yi lépp, caawmaan bi ñëw na ci.
Mais ñoom dañoo accessible à ce point?
Non.
Neexu ñoo gis de.
Mukk, ñooñu da ngay dugg Maroc 10 ans, même ñi ñuy yóbbu sax du ngeen gis.
Ndiaye, ñi ne ci lu leer sax accessible ñu wax maa ñu ne ci lii.
Déet, mais damaa dégg ne
Ban ministre nga fi bëgg a gis fii mu yomb la, mu accessible, wala ban directeur? Yomb ñu de.
Est-ce que ñoom liñ nekk leer na?
Ah, foog naa ni leer na. Mais ñii dafa lëndëm lool.
Baax na, ñu dem.
Ñu dul bañ a parti bi.
Man bi ma fi doog a ñëw, dama doon mbëkk, indaloon naa fi xaalis parce que ma nekk Sénégal, pièces détachées laa doon jaay di mbëkk. Sama xaalis jeex, mu dem di lekk sama xaalis. Mu jigi ma nekk ak ay nit, ma commencé miin système yi, ñuy cotiser. Bu ñu cotiser, bokk def benn gaal. Bu ñu demee bu àll ba, parfois nit def benn faux pas, ma tourné jàppale ko, ma tourné jàppale ko. Après ma gesu gis gars yi dem, bu ñu tegoo dugg. Te booba peut-être man maa jëndoon sax matériel yi système boobu. Après ma toog ci benn kër ñi yéex, yoruma xaalis, yàgg yàgg foofu. Mujj gi ma dem ci benn combat, bëgg a dee ci ndox mi, si la arrêté mbëkk, laa ne dootuma tantewaat ci ndox mi.
Maanaam da nga tànte ba sonn, dem ba sax bakkan naa ci des, nga bàyyi ne yow jël mbëkk jëlatoo gaal.
Waaw, man boobu laa ne dootuma yëg gaal. Bu ma nee léegi dootuma yëg gaal, si la toog. Après nag di jàppale nit ñi, vraiment nit ñi di cotiser, may lii nii di tante, gars yi di dugg. Noonu leen def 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 ba mujj gi mu nekk sama base ma ci.
D'accord, kon mën nañu wax ni da nga bokk ci ñu ñuy woowee caawmaan, comme ni ñu koy waxee fii.
Non, d'accord, kon caawmaan, gars yi sénégalais yi ñoo naan caawmaan rek. Kon caawmaan fii, naar yi au juste ñoom ñooy caawmaan yi, parce que fii mënoo def dara ginnaaw naar. Naar yi ñoom ñooy diriger. Risque bi nekk si caawmaan, ñun exemple ba ñuy nit ñi di wax, parce que risque bu bëri amu ci ñun, risque yi ci naar bi la ëppee. Mooy naar bi ngay indil, naar bi moo naa la indil ma 10 personnes, 10 personnes yooyu ngay indi, kenn ku ne lii lay joxe. Soo ne kenn ku ne lii lay joxe, nga jox leen, après calculer xaalis bi. Yow nag yaa responsabilité, parce que yow la ñuy ñu wóolu. Kon yow it, yow naar bi ngay wóolu. Peut-être parfois nga jox naar sax xaalis mu dóor la. Sénégalais xamuñu naar bi, yow lañ xam, parce que kenn du réclamé, parce que boo waxee ne xamuñu naar, du suñu yoon. Yow yaa engagé ne lii danga koy liggéey. Amaan ñoom jàpp ne ni sax yow yaa ngi ciy am loo xam ne ni lu dul jeex. Fekk parfois turo Yàlla, parfois nit bu duggee, automatiquement la nit ñi di songee moom nga mën a amee xaalis, parce que tey boo calculé gaal goo a jël 12 personnes, 30 personnes fay la, xam nga yeneen xaalis yaa ngi ko réserve, mën nga ci liggéey dara le temps que borom di dem ci lañ moom. Bénéfice boobu moo nekk suñu liggéey bi. Kon tur bi rek moo fi nekk, kon li ñuy gagné ci gaal bëriwul, wax dëgg Yàlla.
Léegi naka ngeen di organiser maanaam contact bi quoi? Contact bi dañ leen di boole nit, wala nit mooy ne Sénégal fexe ba jokk ak yéen, daa bëgg a tukki. En fait contact bi nan lay demee? Ak est-ce que yéen ay Sénégalais la ngeen di yóbbu wala ngeen di yóbbu ay nationalité yu bari?
Waaw, nationalité yi bëri dañ leen di yóbbu, ça dépend ci confiance. Parfois nga jékki-jékki dugal ñag, mu boole la ak bono woon am ñag Côte d'Ivoire wala téléphone mu ñëw. Parfois nga dugal sénégalais, ñu ne kan moo la dugal. Xam nga nit ki bu nekkee Europe, ni woo Sénégal numéro Europe, danaa la ko la dugal, mu ne ko diw moo ma dugal. Loolu moom mooy joxe contact yi ba yow nga am nit ñu bëri, parce que kooku tam bu fekkee ñëw na soxla, donte duggagul sax, naan la kii de gis naa ko fi, borom baax la. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom laa moom moo ma gën a doyee ñeneen ñi. Léegi nag kooku tam mën na gis moromam buy dem, noonu ngay defee ba am ay mbooloo, noonu la demee.
Parfois ngeen am mbooloo boo xamante ne day bari, dañuy ñëw ne nekk nañ fi presque 2 ans wala un an yoo xamante ni ñoom ñu ngi ko nekk fii nii ci dëkk bi. Lan mooy indi yàggaay bi ñuy yàgg fii nii? Ak est-ce que boo leen indee fii yóbboo leen, ndax yaa leen di dundal wala mu demee nga?
Parfois ça dépend nit ki, kenn ku ne. Xam nga man nit mun naa ko fi indi, lu bëree bëri dama ko siy jàppale. Nit ki mën na fi ñëw parce que sa affaire bi yombul, parce que Europe sans visa yombul, chance la rek, nit ku ne ak sa wërsëg. Nit mën na fi ñëw yàgg fi, nit ñi mën na fi ñëw bañ fee yàgg. Parfois am na ñu fi ñëw def 2 fan dugg, ñoom nag ñooy lor ñeneen ñi, parce que ñoom dañu naan dafa yomb. Ñoom dañoo ñëw def 2 fan dugg, ñuy def une semaine dugg, ñuy def un mois, ñuy def 2 ans duñ dugg. Parfois nag ñuy def ay 6 mois duñ dugg, ñuy def ay 3 ans duñ dugg. Parfois nag am na ñoo xam dañuy tante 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 dugg. Ñu am na ñoo xam ne aussi ñu ngi fi def si ndox mi bëri na, du jóg. Loolu moom bëri na. Parfois gis gaal koo xam ne ni 40 nangam personne, doo gis nit. Elena bi publier affaire Boza rek, lu publier lu dee lu ñu gis corps yi ñu retrouvé rek ëpp na presque 1000 personnes, te xamoo ñii Sénégal wala ñag la. Kon ñëpp ngi, xeet yëpp ngi ci bokk. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom liggéey bi am na risque bu bëri côté boobu rek laa fa. Kon nag nit ñi, même bu fekkee ne ak lu mu mën a métti métti, même boo la ne woon bu leen dem, dañuy dem, parce que chaque jour nga gis plus de vol, muy Sénégal, muy Côte d'Ivoire, muy Guinée, muy Mali, fépp chaque jour vol day ñëw Maroc, te lu ci ëpp noir yi yu mbëkk la.
May ma tuuti bala ma ñëw ci laaj bi. Kii suñu benn naataango la. Nee na dafa jëloon benn taxi, mi ngi ko jël keroog samedi. Grande porte bu Sodida, doon dem ak moom RTS. Ay 6 heures du matin. Ci taxi bi nag dafay fàtte ay lunettes am yu am solo. Marque Utica. Nañ ko dimbale borom taxi bi. Koo jëlee woon Sodida yóbbu ko RTS, xoolal sa ginnaaw taxi. Dafa fàtte lunette yi nag, nekkul ci étui. Noonu la rek, noonu la ko tekkee. Léegi, allo président, bàyyi bu suba ma laaj la ci man bi.
77 150 17 17, xalaas ñëwaat na.